Auzubillahi bismillah inna waliyallah. Ñi waxi mbokki taalibe yi rek, yenn ci xisa yi ci ku tedd ki nekkee gànnaar. Dafa am benn bis benn shérif bu ñëw ci moom, benn naar sax, benn naar rek, waxuñu ne shérif la, waaye benn naar bu ñëw ci moom ni ko ñun dañoo dégg ni na nga wax ni yaag yonent bi benn ngir, waaw, te yonent bi moom amul woon takk ndeer, te weñ itam daawul dal ci kawam. Ku tedd ki ni ko wax ngeen dëgg, waaye yonent bi ci boppam takk ndeer la, te takk ndeer weñ du ci dal, waaw, te takk ndeer du am takk ndeer, waaw. Am beneen naar boo xamante ni bi daf ko ni dañoo wax ni shérif nga, te ñun shérif bu ñuul xamuñu ko, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki nga wax ni yaa ko wutu dafa weexoon. Ku tedd ki ni ko waaw, wax ngeen dëgg, waaye bët li ciy ñuul ak li ciy weex lan moo ciy gis? Ñu ne ko xanaa li ciy ñuul. Mu ne leen nag ñuulaayu bëtu yonent bi, ñuulaay ba mana maa doon mberum bëtam moo tax ma ñuul. Waaw, ni leen bët li ciy weex ak li ciy ñuul lan moo ciy gis? Ñu ne ko lii ñuul. Mu leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam maanaam lay ñuul ci bëtam, mberum bëtam mana. Waaw, loolu la tontu naar ba. Ñu leen looloo tax ma ñuul. Am beneen naar boo xamante ne bi dafa ñëw ci moom ni ko boo tàllaloon saw làmmiñ dey dana nu xam ba xam yaay yonent bi wala déet, ndax am na ab ñuul ñuul bu nekkoon ca làmmiñam. Sëriñ bi jox leen xaalis ba fa nekkoon, ñu leen fab leen, ñu daldi fab daldi dem. Ba ñu demee ko tedd ki nii kat fi mu toll nii kat li ñuy wax lépp ba nangu ngeen ni, mbaa nangu ngeen ñu leen di nax ci yonent bi, li ñuy wax kat maanaam bëgg maa nax ci yonent bi lañ ci jublu, xaalis bi lañ soxla woon, mbaa di ngeen nangu ku leen nax ci man, ndax man lu ma waaye naxee ci yonent bi ma nangu, ndax dañu ma bëggoon a nax képp moo tax ñi may wax yooyu. Waaye ni leen nag lu ma waaye naxee ci yonent bi rek, xaalis bi rek moo leen taxoon a jóg di wut lu ma neex, waaye man ko ma nax ci yonent bi ma nangu. Waaw, ñu leen nag mbaa nangu ngeen ku leen nax ci ñun? Ñu ne ko waaw waaw. Loolu ca gànnaar la xew woon. Wax nañ ni itam loolu waxoon naa ko sax keroog, defe naa ne Sëriñ Mbay Sarr bi muy yëngu ba egsi ci moom, mu ne ko Babacar bàyyi si yëngu, bàyyi si yëngu bi ngay def, daal jël kaamil jox ko, dama bëgg nga jaamu ji Yàlla. Taal ba fa nekkoon mu teg ca kaamil ba, kaamil bay tàkk. Tëdd ki ne ko Babacar lan li ngay def nii mooy lan? Mu ne ko du say waxate, yaa ngi nii ma jàkkaarloo yow. Cheikh Ibra Fall itam benn bis ku tedd ki daf koo jox benn paasu attaaya, ni ko yonent bi la ko jox salaatu wasalaam, mu ne ko jox ko foofu ki la ku la gën a jege. Ni ñu ko waxee sax maa ko bëgg te waxee noonu, waaye yooyu yëpp ay jàngale la. Yooyu yëpp li tax ñuy génne xisa yi mooy bëgg rek maanaam ñu xam ne ni mu doon naf nafee ci Yàlla ak yonent bi ak alquran, noonu lañ war a naf nafee ci moom. Loolu rek dañ ci jublu, jubluñ ci leneen. Lu ñuy nettali ci moom lu nekk ci yii, dañoo bëgg ni mu doon naf nafee ci Yàlla ak yonent bi ak alquran, ñun murid yi ñu naf nafee noonu ci moom. Lii képp tax kat xisa yi di génn, waaye du leneen. Di ngeen baal ma àq. Wa salaamun minallah aleykum wa rahmatullah.